Ñu ñëw tey suñu sujet d'actualité, nga xam ne moom moo di opposition bi nga xam ne dugaloon nañ recours fële ca cour, fële ca Conseil constitutionnel. Waaye nag li ciy bees tey, ginnaaw bi nga xam ne Sonko limogé nañ ko li nga xam moo di postam boobu di premier ministre, gannaaw bañ ko falee président Assemblée nationale, dañoo defoon boobu recours ca Conseil constitutionnel. Waaye tamit li ciy bees mooy Conseil constitutionnel dafa daal di déclarer incompétent. Mu nekk loo xam ne tey moo waral polémique bi bëri na, waaye taxul tam opposition bi daal di bàyyi. Ñoom tam dañoo dugg fas yéene dugalaat recours fële ca Cour suprême. Mu nekk loo xam ne ndeya ñoom nag dañoo lànk ne ki nga xam ne moo di Sonko du dugg assemblée ba, warul nekk nga xam moo di président d'Assemblée nationale.
Voilà Didi, am na solo bu baax a baax. Man nag fi may njëkkalee samay kaddu mooy damay dikk ci kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, que ne nit ki nga koy complot ay at trewul la nga bëggoon mënoo ko am, mais ngay wéy di teg ay complot, teg ay pexe ngir rek daaneel ko. Ndax ci la waxee ne sax am na complot bu ñu teg dem Conseil constitutionnel, ñi nga xam ñoo dugg recours bi, ña nekk ci ginnaaw ak yooyu yëpp, Ousmane Sonko waxoon na ko. Mais man dama naan ba léegi ñooñu maanaam suñu amoon benn gëm Yàlla, nañ ma baal nag, nañ ma baal ndax am naa respect trop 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 sax ci ñoom ñi nga xam ñoo déposé recours bi. Waaye nag suñ ko amoon as tuut, amaana dinañ wàcc li nga xam mooy mbiru Ousmane Sonko. Parce que lenn laa xamul mooy koo xam ne yow Conseil constitutionnel déclaré na la ne kii ab député la. Ousmane Sonko nekkul loo xam ne benn nit moo ko tabb, dafa dem ci askan wi ne leen kat dama bëgg ñu am majorité absolue, maanaam am benn dëgër laay bu dëgër ci Assemblée nationale ngir ñu mën a gouverner ci jàmm ak salaam. Ndax amoon na ay motion de censure yi nga xam ne Abdou Mbow évoqué woon na ko fekk loolu li ba président daal di décider tas Assemblée nationale. Ousmane Sonko dem ci askan woowu, askan woowu jox ko 130 députés. Léegi yow opposition bi nga taxaw ne carrément que ne Ousmane Sonko mii nekk député du nekk président Assemblée nationale ginnaaw bañ ko dàqee ci primature. Léegi nga ne leen lay def mooy que damay dem déposer ab recours ngir Conseil constitutionnel ñoo dàq ko. Conseil constitutionnel bu ko defee day weddiwaat boppam, ndax mënul ñëw ne Ousmane Sonko mi député la, ñëwaat ne Ousmane Sonko yow kat waroo siéger Assemblée nationale. Loolu ñoom ñu ko def xamoon nañ ne en âme et en conscience que ne lii Conseil constitutionnel du wedd li nga xam ne moom mooy ay kàddoom. Moo tax nekkul benn surprise boo xam ne def na ko ñi nga xam ñoom ñooy Sénégalais, rawatina Sénégalais yi nga xam ne dëgg moom moo leen ñor. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon xaar Conseil constitutionnel adduwee neneen. Léegi su ma ñëwee ba léegi ci décision bi nga xam ne wala ndam li nga, parce que man ndam laa koy tuddee, ndam bi nga xam ne Ousmane Sonko amati na ko ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, rawatina député yi nga xam ñoo nekk ci Assemblée nationale. Amaan na ñoom bu ñu déggaloon Aïssata Tall Sall, kon lii duñ ci yegsi, ndax Aïssata xamal na leen bu baax a baax, ndax moom juriste la, xam na li nga xam ne moom mooy yoon, xam na li itamit la nga xam ne moom la Conseil constitutionnel war a wax ak li mu warta wax. Wax na leen, mais ñoom dégguñu. Moo tax moom mu raxasu ji, mu ne moom demul, mais ñee dem ba sax mere ko ci à ce que li nga li tax àndul ak ñoom ci la nga xam moom lañ bëgg a def. Mais moom xam na yoon du ko def, te tamit du maanaam du dem foo xam ne du abattre boppam ci loo xam ne ne kat dëgg duñ ko fa am. Kon mën na ma naan ñàkk a xam Ousmane Sonko itamit, ñàkk a xam nga réew boo ci nekkee da ngay xam say droit, xam itamit say devoir. Mais bu dee xamoo sa, xam nga sa devoir mais xamoo sa droit, kon doo jug ci li nga xam moom mooy gàcce. Mais ñoom nag miin nañ gàcce, wax dëgg fa neex Yàlla, miin nañ ko te miis nañ ko itamit. Ndax Ousmane Sonko taxul ñu bàyyi, ndax Ousmane Sonko wax dëgg fa neex fee ci Assemblée nationale, ñoom li ñuy ragal ci Ousmane Sonko ngir Ousmane Sonko nekk ca pessoir ba, ñoom ñu toog ci suuf ñuy débattre ci jàmm ak salaam. Loolu lan moo ko gën a neex? Mais yow nga ne nit kii moom, nit kii moom, nga ne nit kii moom wax dëgg fa neex Yàlla fi ma nekk du fa nekk, kii fa la war a nekk cité kër góor gi. Ndax lan? Ndax toog xaar lan? Xaar 2029. Léegi li nga xam ne askan wi moo ko jox, nga ne askan woowee la léegi la nga xam ne jox nañ ko ko faw rek Conseil constitutionnel nanguwaat ko. Mais ñoom xamoon nañ ne lii ni mel du jàll. Nañ bàyyi Ousmane Sonko, ñoom ñu doxal seen doxal, moom itam mu doxal li nga xam mooy doxalam. Mais nga ne nit kii moom fu mu dem dinaa ko baare primature, nga ne primature waru faa dem. Ndax lan? Dafay def ombre président Diomaye, dafay def lii à chaque fois lu génn lu am moom mooy génn wax mayu président fi mu waxee. Président bu demee visite dëkk bi moom mu dem fa, bu demee fii moom mu dem fii, topp ko ba Ousmane Sonko génn foofu, ñu ne déedéet, léegi waru dem assemblée, fii la war a dem. Mais loolu ba kañ itamit? Ndax nit ki nekk na ci ab réew, nekk ab Sénégalais di doomu réew mi, nga ne waru tekkee dara, waru amee dara ci réew moom daal. Li nga xam moom la war a def daal mooy que toog jàpp njàmm wala di falaate.
Ne président ñu ne nañ fal kii, député ñu ne nañ fal ñii, maire ñu ne nañ fal moom daal, loolu rek la war a nekkee ci réew mi. Nañ arrêté. Wax dëgg fa ne Yàlla, te xam ne langue bi moom yaatu na, sëgg bëri. Te di remercier tamit président ci wàllu parrainage yeeg yooyu. Xam naa dinañ gis ñeneen ñoo xam ne au moins dinañ mën a bokk participer ci ay élections ngir ñu mën a xam ku nekk sa doole lan la. Parce que wax ji bëri na, mais ba léegi xamaguñ kii kii sax. Mais xam naa ne en 2029, je pense que ne ñii nga xam ne ñoom ñoo yor seen kàddu di wax di wax di wax rek, man jàpp naa ne askan wi soxla nañ ngir xam ñoom natt seen doole fan la. Mais quant à Ousmane Sonko, nañ dem politique yi neneen. Assemblée, ñoom ay député de l'opposition lañ, am nañ ay projet de loi yoo xam ne war nañ ko mën a bind wala itamit wax ko askan, nekkal fa askan wi, di kaas askan wi. Ñun ci loolu lañ leen di xaaree itamit, ci loolu lañ leen di soxla, mais soxlawuñ leen à chaque fois Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Ñun luñ koy dégg rek dafa doy, rawatina au niveau international, li ñu koy dégg dafa doy. Mais bu ñu ñëwee tamit, ñu ñëwaat, ñoom ñu war a nekk fi askan wi, mais nekkal fi ki nga xam mooy Ousmane Sonko, di ko barrer la route. Parce que ma déggee Abdou Mbow ne bàyyeeguñu, dinañu xool naka la ñuy waxtaanee waatee ba daal di wéyal suñu combat républicain. Ban combat républicain? Lii dafa nekk benn combat boo xam ne ñun, parce que combat républicain mi ngi koy wax mooy combat boo xam ne dafa soxal askanu Sénégal. Mais lii naka la soxalee askanu? Bu dee Ousmane Sonko ñun ñoo ko fa yóbbu, xanaa du ñun ñoo ko fay jëlewaat? Te buñ ko fay jëlewaat tamit, élection bu amaatee xanaa lañ ko fay jëlee. Kon am na yoo xam ne nañu bañ a di dévier ñi nga xam ñooy askan wi. Lii ñuy def ni ab dilatoire dong la. Bu demee benn mois boo xam ne kenn déggatu leen, amatuñ leen loo xam ne dañ koy wax, askan wi waxutuñ ci ñoom, ñu ne déet, léegi nag nañ utiliser occasion bi ngir daal di askan wi mën a wax ci ñun. Nañu arrêté loolu, wax dëgg fa ne, te dem liggéey te xool lan mooy jafe-jafe askan wi, yóbbu ko Assemblée nationale, wax ko le président, wax ko itamit ministre yi nga xam ñoom ñoo ci war a chargé ko dëkk bi daal di neex. Wax dëgg fa ne Yàlla, loolu lañ leen xaar ci ñoom, mais pas ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Baye Assane Mesere, ñu gis ne le Conseil constitutionnel s'est déclaré incompétent ci mbir moom nga xam ne dugaloon nañ ko, mooy recours bi, waaye taxul tam opposition bi daal di bàyyi ne naal nañ fas yéene nañ dugal beneen recours au niveau du Cour suprême. Noo ko gis ak ban jàngeen nga ci am? Est-ce que tamit jotul, comme ni ko Ndaya waxee, ñu teg leen ngay daal di jubbu ci liggéey bi?
Waaw, Ndeyaa de xalaatam la wax tey, wax dëgg Yàlla lool te lu ñu war a bàyyi xel la. Waaye man fi mu nekk nii, li may jàngat ak li nit ñi di jàngat du benn, ndax buñ ne fee nga xamante ni mooy Conseil constitutionnel, fa la ñuy dem clamer Sonko. Ñoom opposition bi ñu xool ko xam ni kat Conseil constitutionnel bu ngeen demee sax duñ ko laal, ndax ñoom seen yoon nekkut ci lii, duñ ko laal. Ay Sall Sall wax leen ko, ñoom ñoo doon ay député, jàng ba xam ne ñi bu ñu àggee duñ ko laal. Ñëpp taxaw xam ne ñii bu ñu àggee mënuñu faa am ndam, te teewut ñu daal di aw fi ñu war a aw ba dem déposé ji ko. Biñ ko déposé ba pare, ñoom fexe nañ ba laaj Ousmane Sonko ni ko waa dogal bu fa jógee noo koy dundee. Ousmane Sonko ne leen luñ dogal ma ànd ci. Ñu daal di dogal ne ko Ousmane kat li ñun suñu yoon nekku si, bàyyi nañ Ousmane continuer. Man nag li may jàngat mooy tey jii am na ñu ma gis ku demee ne man wala ñeneen ñi ngi jox crédibilité ñooñu nga xamante ni jëf nañ seeni jëf. Waaw, jëf nañ, ñi ngi naan oh ñii moom macha Allah niñ def rek lañ war a def, gis nga ko, nee nañ amuñu compétence, seen yoon nekku si. Ëllëg su Ousmane ñëwaatoon ñu kiiyaat, nu ñuy def ñun? Bu leneen ñëwaatoon nag ñu ne ah nangam, te Ousmane waree wax wala ñun ñu war a wax, ñu ne déet, barki dem ngeen leen fi tagg, tey ngeen ñu bëgg leen a xalab. Maam lii dafa amul luñ siy tàgg nit, amuñu luñ siy yëkkati nit. Ñoom it xamoon nañ ni ñii dañ leen di fonto, bañ àggee dañoo waroon a wax ni leen yéen ñii dañuy jël ab dogal génne leen Assemblée nationale ndax xamu leen règlement Assemblée nationale. Ñoom Conseil constitutionnel bu ñu defoon loola, man si laa leen di mën a tagg. Non, non, loolu mooy yoon. Yow règlement bi nee na leen Conseil constitutionnel yoonam nekkut ci lii, nga leen yoonam nekku ci, waaye dinañ leen ko yët, def seeni texte, def lépp, yët leen ko, neen àtte leen lii. Doo yam si ni leen lii ñun suñu yoon nekku si, waaye da nga leen di génne ensemble ndax amuñu droit nekk fa. Am man ak nga doole ji, da ngay def décret ngeen leen mboolem ko signé fii amutoo droit nekk ensemble ndax ensemble di fowukaay. Génne leen, boobaa ñu man leen a tàccu, waaye lii moom duñ leen si tàccu.
Noo gisee ak ban jàngat rek nga ñu ci andi le fait que ñoom ñu lànk na ñoom Ousmane Sonko du nekk président Assemblée nationale?
Waaw, xam nga Sonko du dem Assemblée nationale sax, franchement xel nopp sax du neex ci nopp bu koy dégg, nopp su koy dégg sax du neex. Sonko du dem Assemblée nationale. Xam nga dafa am loo xamante ni ndeyaa duñ ci jayante. Xam-xam niveau la, ku nekk ak seen niveau bi ngay waxee ak bi nga déggee. Tey jii maa ngi dégg, tey kontaan naa ci yow de ndeyaa, kontaan naa trop. Yaa ngi may tooñ. Wax Abdou Mbow barki démb ñoo yendu ma ak moom, Nii la toogee, ma toog nii. Comme ni nga toogee nii, bëgg dem maa ngi moom ñoo koy, c'est mon grand frère. Yàgg naa la wax ni la mbiru politique boo boole wuñu ak moom, c'est mon grand frère. Wax naa ko ñëpp, ñaari kër dox suñu diggante. Rakkam bu boo xam ne moom ñoo bokk benn baay mooy sama xarit, rakkam moo doon ngénte. Conseil constitutionnel, lépp loo xamante ni def nañ ko, ku ne xam na ni ñoom du ñu def dara ci seen bànneexu bakkan. Yàgg nañ faa indi dara ñu valider ko, yàgg nañ faa indi dara ñu ni lii jaarul yoon, xoolaat leen nuñ koy organiser. Woo opposition bi bu ñu dugalee dara recours am ci. Ku mel ni Aïssata Tall Sall bii nga tagg tey, damaa bëgg nga continuer di ko tagg.
Déet, tagguma ko de.
Ah déet, ah.
Damaa wax rek li nga xam ne moo am, nekk ma fi di taggaate.
Non, man daf maa neex. Tey nekkul Aïssata Tall Sall day boroom xam-xam. Mu bëgg ñu ko xolo, ñu koy déglu bu baax. Dafa war a bokk ci ñi Sénégalais yi di déglu, parce que dafa am xolo. Aïssata Tall Sall dafa war a bokk ci ñi ñu war a bàyyi xel. Ak lu mën a xew.
Yow borom xam-xam yëpp ngay déglu.
Non, pas ñëpp laa, non, nit di nga ko déglu mu Moodu.
Waaw déet, dama Waxuma la bu dama la ba xam yow borom xam-xam yëpp ngay déglu.
Nit da nga koy déglu. Waa ñi sama ñi nga xam ne mënul ñàkk ma déglu leen, dama leen déglu.
Waaw, kon bàyyi ñeneen ñi tamit ñi bëgg dañu déglu leen.
Waaw, mais c'est Aïssata Tall Sall mi Non, ndeyaa tey da koo tudd, ma gis ni mu ko tuddee.
Déet, yow yaa ko boole ci ñi am na xam ne. Oustaz, dafa
Ma kontaan ci tudd gi nga ko tudd.
Waaw, loolu bu la neexee nga ndeyaa daf ko voilà.
Waaw, dama ko
Mais dama bëgg nga xam ne kooku nga suñ ne ndaanaan la ne man. Kon Assane Massar li mu doon wax léegi mi ngi bëgg a ñëw.
Voilà.
Non, c'est ça, nit bu defee lu baax, bu defee lu baax tey li mu wax Aïssata Tall ba mu ci départ ba la leen waxoon jaru ko.
Waaw, buñ ko déglu woon de coow du am.
Muudu xam nga départ ba mu ne jaru ko, te fan la ko teg? Teg ko ci bakkan, mais ci xel la ko teg.
Mais recours Aïssata def na ko.
Ah.
Aïssata balaa mu wax ne jaru ko.
Ah.
Da koo def. Conseil na ko yow lii ñun suñu yoon newu ci.
Waaw.
Moo tax bii mu ne leen jarul ngeen di dem, boo leen demee demee dina am sama yoon newu ci.
Waaw.
Da ko defoon ba mu koy defoon léegi fan la ko tegoon moom?
Waaw, non, xam nga man fu mu mën a wax mooy li ni kët li teew.
Bàyyi li teew.
Nañu wax ci li teew. Buñ bëggee jël yi passé, Modou. Modou, non, déedéet.
Li teew nii.
Non.
Li ma nii démb la.
Tagg gi mu ko tagg tey.
Waaw, d'accord. Li ma
Loolu mooy li ma neex te del ko ne def noonu. Équilibre boobu Équilibre boobu nga def moo ma neex.
Aïssata. Aïssata ba muy nekk juriste du tey.
Waaw, mais ndax xam nga ne ndaanaan Yow nangu nga Aïssata ndaanaan.
Wante daaw waa dafa. dugguñ ci côté boobu, Xaar xaar ma ñëw fi muy xaar ni parlons très bien. Aïssata juriste la, yàgg na.
Waaw.
Waaye ba muy def recours ci conseil constitutionnel, li ma la wax nii y a un an la.
Waaw.
Mu def recours ci conseil constitutionnel ci mbiru assemblée.
Waaw.
Xam nga conseil bi ne ko lii sama yoon newu ci. Moo tax bi gars yi demaat bu def recours, mu ne leen bu leen dem, ndax boo leen demee day naan sama yoon newu ci. Gars yi dégluñ ko, gars yi dem. Waaye moom ba muy dem di yóbbu recours, waxoon nañ ko sa recours bii boo demee day naan yoonam newu ci, waaye da ko dem def.
Waaw, mais bii xam nga Modou.
Waaw, benn dama rek la waaw.
Mais bii
Kon bu ñëw tey fii nii mel ni que Aïssata, voilà, décision bi mu jël, décision bu extraordinaire la nangam. Voilà.
Man gi nga demaa départ ne la Sonko du dem assemblée nationale sax, xel da ko dul nangu. Lépp loo gis dañ ko, lépp loo gis dañ ko war argumenté mu tegu ci yoon. Loolu même bu Aïssata Tall Sall waxul woon sax, ñoom opposition bi mënoon nañoo communiquer seen biir, waxtaan, xam ni dafa am loo xam ni da ngay bàyyi ña ko war a régler ñu régler ko. Mais li warul woon a jur coow bañ cay dem ñu leen di rejeté. Rejeté bi gàcce la di jurul gàcce di amul saas, dama lay wax rek. Kon jarul woon dem. Kon li Aïssata Tall Sall wax day dëgg. Ma lay wax nag ni la ndeyaa noonu nga ko tuddee tey jii, mu leer la ne daa def li mu def rafet, nga apprécier ko. Man la sa analyse bi, Aïssata Tall Sall mi ngay tudd day borom xam-xam, nangul lool ni ngay tuddee Sonko muy neex nii ma ci ànd. Tey boo tuddee ponkal da ngay nangu ni Aïssata Tall Sall mi nga tudd day borom xam-xam.
Borom xam-xam la kay, dëgg la.
Teg ko taabal ci li laa wax.
Wallaay bañu ma ko.
Ok, noonu ni nga koy waxee day mel ni yow Aïssata Tall Sall tey daa wax lu la neex rek nga format.
Aïssata Aïssata ndaanaan la.
Ok.
Ok, allez-y.
Merci beaucoup Oustaz Souleymane Diaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. El Hadj Modou Diouf, noo gisee recours bi nga xam ne opposition bi ñu ngi koy waajal fële ca Cour suprême? Ak tamit gisoon nañ fi nga xam moo di président Bassirou Diomaye Faye génnoon na wax ne heure bu nga xamee ne Sonko wóolatuñ ko wala ba dem na ba nekkatul li nga xam moo di premier ministre, mën na delluwaat fa li nga xam moo di assemblée, ndax li nga xam moo di mandat député daf ko suspendre woon. Kon yaakaar naa wax ji waroon na mën a close ba jarutoon sax gars yi di dem di def ay recours, mais gis nañu ñoom ba jamono ji tey ñuy wax ak yow bàyyi wuñ, fas nañ defaat beneen recours. Ban jàngat rek nga ci?
Waaw, ñoom dañuy waxtaan noonu, xam ñoom sax dañ ko annoncé nii rek. Xam nga ñoom keneen ko waxloo. Talla Sylla lañ gis, Talla Sylla bi dëkk Thiès, nga xam ne bopp bi dafa tourné bi ñu ko fi dóoree marto yooyu fii régal ba léegi. Talla Sylla dóoruñ ko ay marto fii régal.
Yow marto moom dañ ko dóor, loolu gëm nga ko yow?
Moo ko wax, kon Talla ngay weddi.
Loolu gëm nga ko yow?
Mais Talla ko wax.
Waaw, mais dóor nañ ko, mais
Mais Talla moo ne ay marto lañ ko dóor ci bopp. Oustaz Talla Sylla moo ko wax.
Jeex na.
Ñu ndaje ba fekk ñu fa.
Allez-y.
Dara fekk ñu fa, moom moo génn mu ne dañ ko doon dóor ay marto, waa PDS yi jiiñ leen ko.
Voilà.
Yaa ngi dégg?
Boo weddee
Te gis nañ ci bañ ko dóoree marto yooyu, bañ ko dóoree marto yooyu ba léegi.
Waaw.
Taala ci la bopp bi tourné. Taala ngay gis màggal jot.
Muy
ci xéewalu Serigne Touba yi, ni ñuy jël ay oto, ñi jël avion, mu ne day dox dem.
Day dox dem.
Yaa ngi dégg? Te dox bi du la gën a trajet bi de. Dégg nga gis mu taw taxaw ci am tableau rek, ñu filmer ko rek, mu ne day dox, du doo xam. Taala moo def lettre ouverte. Xaar li mu bëgg a Taala moo def lettre di interpeller Tafsir Thioye, neen Tafsir la koy bind.
Allez-y.
Ne ko nañ dem saisir Cour suprême, def recours administratif. Xam nga Taala moom, yow Taala, yow ñu fal la maire Thiès, nga jël basang laa ko ci suuf di recevoir nit ñi sa bureau. Nga foog loolu yow ànd na.
Taalibe la.
Foofu la opposition bi, Oustaz moo gën a xam li may wax. Opposition bi, mbir mi jeex na. Gis nga ñun suñuy juridiction, suñuy charte réew dañoo ëppante doole. Nekkul da ngaa dem Conseil constitutionnel, mu ne la sama yoon newu ci rek, nga ne noonu day dem seeti juridiction bu gën a suufee. Recours boobu ñu bëgg a viser te Talla Sylla xelal leen ko, moo tax ma ne leen buñ ci duggee yoon waa ngi noonu. Xam nga les décisions Cour suprême, xam li ci gën a doy waar mooy tey bu leen Talla convaincre, ñoom ñu ne d'accord, dañuy dem Cour suprême, ñu dem Cour suprême jël décision, après la ñuy wax dañ koy appliquer. Ah, ci moment boobu nga xam ne ñoom ñii nga xam ne ñoo nekk groupe parlementaire Takku Wallu, Serigne Mbaye Thiam daf fi dàq ay élèves maîtres, Cour suprême ne ko intégré leen, ba bi mu fiy jógee intégré wu leen. Kon décision boobu ñoom war nañ taxaw di, c'est-à-dire gis nga réew mi nañu arrêté di jéem a nax nit ñi.
Nga baal ma, am na ko fi ñëwoon sax di ma expliquer.
Dégg nga wax ku élèves maîtres su Cour suprême la ñuy dem. Cour suprême wax Serigne Mbaye Thiam ni ko ñi nga dàq intégré leen, ba bi mu fiy jógee intégré wu leen.
Jusqu'à présent.
Nu mu def décision bi li tey ñooñu ñooy naan dañu dem Cour suprême pour gis nga réew mi commencé wul tey, du commencé wul démb te du jeex suba. Dañuy def suñu temps dem, ñeneen ñoo def suñu temps. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ousmane Sonko laa bëgg ñu xam ne kenn mënu koo teree siège biir Assemblée nationale. Xam nga lu tax? Sénégalais yi ñoo ko fa teg. Conseil constitutionnel dafay joxe résultat élection législative, mu ne groupe, mu ne parti Pastef am nañ 130 députés. Ñu ne ko 130 députés yi ñan la? Mu liir Ousmane Sonko, diw, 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 diw. Léegi kayit googu dañ léegi Conseil constitutionnel day toog daal ku ne man suspendre naa rek, juge bi jël croix rek ne kii moom pare na ci jaar koy génn. Fu pense noonu la république di doxee. Man xam nga nan la mandat bi Sénégalais yi ñoo ko jox. Ñoom am nañ droit siège, waaye ne Ousmane Sonko du siège. Fu ñu ko teg? Mandat bi Sénégalais yi ñoo ko jox. Ousmane Sonko nag deful boppam président Assemblée nationale. Dafa jub jàkka ji, ñu xam ne mu ngi julli si, gars yi ne ko yaay jiite. Ilimaan ba ne ko tafadal mashkura, kaay jiite. Loolu mooy li am. Loolu moom defu ko boppam, Yàllaa ko ko def, ñamu àndal ñoo ko def. Léegi ñoom bu fekkee ne loolu daf leen a déranger, man dama leen jox solution bu gën a yomb. Anta Babacar Ngom na démissionné, Abdou Mbow na démissionné, Aïssata na démissionné, Tafsir Thioye démissionné. Ñu ne ñun duñ siéger ci assemblée bu Ousmane Sonko di diriger. Booy wax ji jeex. Pourquoi ñu war fee nekk di naan ay Cour suprême ak cour de la Haye, Conseil constitutionnel? Gis nga mbir mi mbiru assemblée la, assemblée moo koy réglé boppam. Assemblée yàgg nañu am ay problème, dañoo am ay textes yoo xam ne moo leen tënk. Yaa ngi dégg? Textes yooyu mooy seen règlement intérieur. Lépp lu ñuy régler fa lañ koy régler. Assemblée bu ci régler ba pare, loo xam ne laalul loi, Conseil constitutionnel du ci wax. Loolu ñëpp xamoon nañ ko. Te pourtant Aïssata bi oustaz di tàgg nii, dañuy def élection bureau Assemblée nationale, ñu ñëw ci huitième vice président bi, El Malick na leen jigéen ngeen di andi, ñu ne ñoom góor la ñu andi Farba Ngom, ñu ne andi leen jigéen, ñu bañ. El Malick tabb fa ku nekk Pastef. Ñoom ñu dem def recours Conseil constitutionnel. Bi ñu demee dañu ne lii jarul ngeen ci dem Conseil constitutionnel du ci wax. Aïssata moo porté wu recours bi, ñu dem signé dem Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel sama yoon newu ci. Gis nga at ma ca toppaat ba ñuy defaat bureau assemblée, réunion kii élire bureau, dañoo jël jigéen andi ko. Gis nga dañu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Ousmane Sonko ma nga assemblée, président Assemblée nationale la. Ku bañ mu jiite la nag, neel julliwu ma ak moom, mooy élimaanu jàkka ji. Bu ko mu jiite la, bul dem julli ji ci jàkka ji. Nañu démissionné. Man loolu laay xaar ci ñoom. Nañu def une réponse politique. Nañu démissionné de leur poste de député, seen suppléants yi ñëw. Bu defee boobaa l'histoire retiendra que Anta Babacar Ngom, Abdou Mbow ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñuy coow ni ñëpp, Tafsir Thioye, bi ñu installé Ousmane Sonko président Assemblée nationale, ñoom ñu ne def nañu recours Conseil constitutionnel. Bi Conseil constitutionnel déclaré incompétent, ñoom dañoo tekki seen ndomba tànk député. Loolu l'histoire da koy bind. Waaw, l'histoire da koy bind. Lii mooy benn recours bu ñu desee. Waaye buñ dégloo Talla Sylla mii nga xam ne bopp bi daa tourné, mu bind loolu recours Cour suprême, ñu dem Cour suprême. Cour suprême lii ma lay wax ne lay waxaat. Waaw, parce que Cour suprême ci recours administratif dafa am ay termes yu muy utiliser. Te fii nii yow Ousmane Sonko président Assemblée nationale, kan la lor?
Dafa tax député yi ñàkk seen salaire, dafa tax dëkk yi ñàkk seen indemnité, dafa ne waaw, les Cour suprême ci yooyu lay addu ba xam dafa am ay xam nga bi ñu koy defee élève maître yi, boo dàqee ay élève maître, da nga leen privé de salaire, da nga leen privé de nangam, da nga leen privé de nangam. Léegi nomination dellu si Ousmane Sonko biir Assemblée nationale dafa tax ñu dàq gardien ba fa nekk. Dafa ana préjudice bi. Dañu bàyyi seen caaxaan yi.
Ñoom assemblée moom dootul.
Poste bi nag moom, ñoom ñoo ko moom, seen poste député la. Nañ def ni ñu gars yi def ne démissionné nañ seen poste député. Jaru ay woo jigéen naan leen watu leen nag ay tiire leen, yëpp jaru ko. Lii comme ci naqari ci député yi, neel Ousmane Sonko du ma jiite, nga démissionné, bu baax du la jiite.
Waa ji Jeex loolu xel na ko nangu.
Mu jeex. Loolu mooy benn recours bi ñu dese. Bu dul loolu nag moom, mënuñ koo teree nekk président Assemblée nationale, mënuñ ko teree doxal li mu nekk ci réew mi. Te nag damay ragal ñoom li ma leen di njortal mooy li ñu Ousmane Sonko dañuy bañ mu jiite leen, Yàlla dina ko teg ci poste boo xam ne ñoom xanaa leen ñu demandé nationalité de beneen réew. Fekkee ne loolu foofu lañ nar a tolloo moom, nañ waaj.
Non, jaru ko.
Ah, nañ waaj, ndax li ñuy wax ni ci kanam la nekk.
Dawal.
Voilà.
Waaw, loolu ngaa Moodu, man pour man sax jaru ko, ndax Abdou Nguer lu maa ngi koy dégg mu koy wax. Abdou Nguer men wax.
Mu ne lan?
Carrément Ousmane moom, même bu ñëwee assemblée day métteetul, ndax moom day ñëw rek organiser assemblée bi, gars yi ku bëgg.
Waaw, xam nga loolu ignorant dëgg moo koy wax.
Yaakaar naa ko.
Li nga wax ni ignorant, xaaral na, xaar xaar, baal ma. Li nga wax ni maanaam mooy nit ki nga xam ne dañoo jàpp ne jàng na alxuraan, ñu ne ko tarix lixlaas.
Mënu koo dal.
Waaw, li nga wax ne loolu lay nuur. Président Assemblée nationale mooy deuxième personnalité de l'État.
De l'État.
Maanaam jokkal ma jokkale gi la doon wax.
Kooku moom après waa xaaral, xam nga jokkal ma jokkal, xaaral ma ñëw.
C'est ça. Effectivement, comme Malick Ndiaye rek mu géré woon.
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Président Assemblée nationale buy jaar ni moto moo koy topp fëri ak garde rapproché nangam.
Sonko.
Dañ koo protéger fii su suñu réew. Ku jàpp ne kooku fonction am nekk rek lu dul toog ci kaw table ji fëgg ab marteau, mooy que ne xamoo dara ci réew mi. Ousmane Sonko tey bu ko neexoon tey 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 mu daaneel gouvernement bi.
Yii Modou, sa kàddu gi rëy na de.
Waaw, mooy dëgg loolu.
Sa kàddu gi.
Texte yi ñoo ko may. Du man maa koy wax, li ma texte yi ñoo ko may. Bu ko neexoon suba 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 mu xëy convoqué gouvernement bi, ñu ñëw assemblée, mu daaneel leen. Su ko neexoon tey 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 mu def projet de loi ne sàngara kenn dootu ko jaay ci réew mi. Su ko neexoon tey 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 mu convoqué n'importe quel ministre ne ko nangam ak nangam, def mise en accusation, procureur jàpp ko. Kooku amul doole. Dañ génn seen caaxaan yi. Ousmane Sonko bu fekkee lu mu yëg ñu ne lii du dara, lu mu yëg ñu ne, xam nga yëg fi premier ministre, ñu ne premier ministre du dara, du booy président rek la. Mu nekk président assemblée, ñu ne président. Bu nekkee président de la République, lu ñuy wax président de la République du dara, de toute façon décret rek la yore, loolu la ñuy wax. Nañ noppalu.
Loolu kilifa kilifa.
Waaw, nañ noppalu. Ku ñàkk xam-xam donc mooy wax. Ndax loolu mu def noonu, loolu mu def noonu, Macky Sall daf ko bëggoon am ci Mame Diop, bëgg Mame Diop nekk président Assemblée nationale. Macky Sall violé constitution bi pour Amadou Mame Diop nekk président Assemblée nationale, confisqué ay vote jàmbur. Waaw, li ma wax ni kay yàggu. Bi ñuy fal Amadou Mame Diop la, dañoo dem élection législative, Yewwi am 80 députés, moom am 80 députés, mu soxla ñaari député yuy lang pour fal Mame Diop mu nekk président Assemblée nationale. Mu xam ne ci biir député mi, Mimi Touré du ko tànn, te bu ko tànn Mimi Touré mën naa bañ a voté. Ñu jël ay ministres yi nga xam ne Conseil constitutionnel, cour suñu constitution dafa ne ministre mënul siéger assemblée. Nga jël ay ministres lu toll ci cinq xaw ma six siéger loolu biir assemblée, ñu nekk ay ministre, nekk ay député di voté. Nga jël seen vote yi, confisqué ko, jël ko jox ko Farba Ngom, parce que jàpp nga ne sax ñii boo leen joxee droit de vote bi, ñoom dem jël ko, bu ñu dugal ci kees bi dugal leneen. Ñu jël lépp jox ko Farba Ngom. Farba Ngom téye vote Mimi Touré, vote Amadou Ba, vote Ablaye Sow, vote Ablaye Daouda Diallo, ñoom ñu mu téye seen vote yi nii, téye ko, parce que jàpp na ne bu leen ko joxee duñ voté. Kon moom kooku pour fal président Assemblée nationale da ko jaraloon mu salfaañi charte ndeyu réew mi. Yow benn ignorant bu toog fële, xamoo lu xew ci réew mi, nga taxaw naan président Assemblée nationale de toute façon day toog ci kaw rek daan tëgg, mooy kon tu n'as rien compris.
Allez-y, Didier, jeex na.